Mbokk internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci xibaar yi. Dañu koy door ak xeex bi ñuy xeex mbas mi fii ci réewum Sénégal. Sunu réew nag bokk na ci course bi di njëkkante bi rek ngir am ci vaccin bi nga xam ni moo jëm rek ci daan mbas mi. Démb nag ci conférence de presse bi nga xam ni Abdoulaye Diouf Sarr moo ko doon amal, xamle dafa ni gannaaw COVAX, réew mi rek moo ngi jéem ngir am ci yeneen i ñàkk yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci moom mi gàlloo wàlla ko wér gi yaram, kuréel bi liggéey rek ci loolu dina jébbal commande bi àllarba bii di ñëw njiitu réew mi. Bu dee nag lu ñeel COVAX nga xam ni nag Sénégal ci la engagé wu ak yeneeni réew, Diouf Sarr xamle na ni ci phase finale bi rek la ñu toll. Ci loolu mu xamle ni fii ak njeexantalu trimestre bu njëkk ci atum 2021 bi lañu jot vaccin yooyu. Ba tey Abdoulaye Diouf Sarr àdduna ci test yi nga xam ni moom la ñuy amal bés bu nekk, plateforme bi ñu teg nag ak waa Institut Pasteur ngir fexe rek ba Sénégal di amal ay test de diagnostic rapide. Amaana rek nee na fii ak fin du mois bu janvier bi dinañu am production bu doy. Ñu des ci xeex bi ñuy xeex jàngoro ji ba tey. Loolu nag tax na rek ba kilifa yi jël dogal yu bees. Jëwriñ bi nga xam ni moo gàlloo wàllu ko biir réew mi ak sécurité publique jël na dogal tere rek dajaloo yi. Ba tax Antoine Diome ne rek lépp luy dajaloo ci lieu public yi wala lieu privé yi, baptême yeeg mariage yi ba ci sax xew-xewu diine yi, tere nañu ko ci réew mi. Ba tey rek bokk na ci hôtel yi, salle de spectacle yi, bar yi, café yi, salon de thé yi, plage yi, marché hebdomadaire yi di luuma yi ak terrain wala salle de sport yi, lépp rek ci la bokk ci tere bi nga xam ni dañu fay tere rek ku fay dajaloo. Gannaaw nag ay xibaar yi ñu jotoon rek ñeel màggalu Poroxaan bi ne rek dootuñu ko amal, dañu ko annulé. Loolee nag nee nañu rek xibaar ba wérul, ndax administrateur web bu site bi di Académie Minane nga xam ni nag moo gàlloo rek di fësal déclaration xalif général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké, xamle na ni rek màggal Poroxaan kenn dàqu ko, te it nag dinañu ko amal ci date bi nga xam ni moom la ñu ko jàppoon di 25 ci weeru février atub 2021. Ñu woyal àddu si njiital Dakar Dem Dikk ba woon. Moom nag dëggal na xibaar bi ñu ne woon rek jotul indemnité ba ñu ko jëlee ci place am boobu ba tey. Moom mi nga xam ni nag moo di maître Moussa Diop, ci page Facebook am la fësalee ni gannaaw 6 atu service yoo xam ni rek amul benn banqaasu état boo xam ni moo ngi koy topp ci dara, indemnité ba ñu ko war a jox ñeel rek fin de mission wam, DG bi ko fa wuutu moo ko taga témbeel, te nee na nag ci ndigalu njiitu réew mi la ko defee. Ci loolu nag moom maître Moussa Diop muy sàkku rek ci Macky Sall ngir mu leeral kàddu yooyu nga xam ni ki ko fa wuutu ci bopp Dakar Dem Dikk moom moo ko ko wax. Ñu woyal ba tey rek dem ca diwaanu ko Touba. Xalif général bu Léona Niassène di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass moo ngi woon démb rek ca dëkk bu sell ba, ànd ak mbooloo bu takku. Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides nag moom moo ko fa dalal. Nee nañu nag ñoom ñaari kilifa yi waxtaan nañu lu yàgg-yàgg ci loo xam ni caméra ya nekkuñu fa. Serigne Mountakha nag nee nañu mbégte bu mag rek la am ci dalal bi mu dalal rek mbokkam boobu di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Ñëwam nag ca Touba du def rek lu dul gën a rataxal diggante ñaari këru diine yooyu. Ca Linguère nag, si benn gox ba ñu naan rek Lumbul Gawdi nekk ci commune bu Tessékéré, la ñu ne rek feu de brousse moo fa am démb ci alxames bi 7 fan ci weeru janvier ci ay booru 10 heures. Daay bi nag jot na rek lakk lu toll si 27 hectare. Li und nag daay bi nee nañu kenn xamagu ko. Waa dëkk ba nag ci ndimbalu dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo leen wër, fexe nañu ba fay lakk-lakk ba gannaaw nag ay waxtu bi ñuy xeex ak moom. Ci loolu sax gendarmerie bu Yang-Yang ubbi na ca rek ab l'enquête ngir xam rek ñi nga xam ni ñoo waral rek lakk-lakk boobu. Ñu àddu si Jaari Sow mi nga xam ni moo nekkoon meilleur élève ñaari yoon fii ci réew mi, te ñu ne rek daa réer foofee ca France yi nga xam ni fa la doon jàngee. Loolu nag tax na rek ba njabootam bi nga xam ni ñoo nekk fii ci Sénégal daal di koy wàcceel ay kaamilu alxuraan tey si àjjuma ji. Ñoom nag si njaaxare la ñu nekk ndax réer bi nga xam ni moom la seen doom réer, ñoom ak nit ñi képp ñoom ñoo ci yem, ndax rek bu ñu sukkandikoo si nijaayam lenn la ñu xam te mooy réer na, waaye xamuñu ndax dañu ko kidnappé wala leneen la. Yaayam nag kenn rek mënu koo waxloo, waaye Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ni nag moom mooy parrain wam di parrain wu Jaari Sow depuis bi papam faatoo, dalal na xel yi ndax rek xamle na ni kilifa yi dinañu leeral mbir mi. Ñu àddu ci wàllu ko tàggat yaram, ki war a wutu Ahmed Ahmad ci boppu CAF ubbi nañu ci rek saytu ba gannaaw nag bi mu mënula bokk ci jongante yooyu. Lu ñeel nag saytu candidat yi ci war a bokk, ñaari candidat lañu rek am te mooy sénégalais bi di maître Augustin Senghor ak ivoirien bi di Jacques Daniel Anouma. Avocat bi di maître Augustin Senghor mooy njiital Fédération sénégalaise de football depuis nag ci atub 2009, nekk na itam membre comité exécutif bu CAF depuis atub 2018. Ay atam nag moo ngi ci 55. Jacques Daniel Anouma nag 69 at rek la daal di am. Nekk na directeur financier, nekk na itam membre bu comité exécutif bu FIFA, nekkoon na itam njiital Fédération ivoirienne de football, itam président d'honneur bu Fédération ivoirienne bu football boobu. Juróomi Candidat nag ñoo sampoon seen ndënd rek ngir bokk ci jongante boobu, ko 16 candidat yoo xam ni benn poste la ñu doon xëccoo, te mooy poste membre du comité exécutif bu CAF. Ci loolu, Ahmed Yahya di njiital Fédération mauritanienne de football ak Patrice Tlhopane Motsepe bu Afrique du Sud dañu leen rek daal di recalé ngir xoolaat seen dossier balaa rek décision finale bi. Ñu jeexal ak doomu Papa Thione bi di Wally Seck, moom Faramareen bu mag bi nag, gannaaw bande annonce bu émission Tour avec bi nga xam ni Bouba Ndour rek moom moo ko ca dalaloon, ñu fësal ko. Internet yi ñoo ngi xaar bu baax a baax diffusion wu émission bi nga xam ni dimanche bii rek di ñëw la ñu ko war a amal, ndax la mu fa waxtaanee bokk na ci t-shirt bi mu soloon te mu nekkoon rek arc-en-ciel, te mu juróon coow bu baax a baax ci réew mi. Concurrence bi nga xam ni moom la ñuy tudd ci moom ak yeneen artistes yi, rawatina nag Youssou Ndour, bokk na ci itam mbirum sàcc oto yu bari yi nga xam ni dañu ko ciy faral di tudd. Ci loolu sax moom Wally Seck xamle na ni mosul bokk si ñi rek ñi nga xam ni dañuy sàcc ay oto. Kon mbokk internet yi, fii laay yëm ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.